Wolof Njaay moo waxe loolu, waxuñu la Maam Cheikh Fall daa doon ngemb di làmb. Ku leen wax loolu bañ leen. Mbërub làmb mooy mbërub Yàlla boo xam ni moom nekk na ci Yàlla ba samp ndëndëm ci Yàlla, mu bëreek moom ci baatin, xam ni kii la muy seet newul ci moom, mu bàyyi ko fa dem fenn. Moo tax bëri naa ku ne. Cheikh Fall di dox di dox ba fi mujjee, ba fi nga xam ni fa la mujjee. Ñeneen nee na damaa seet sama sëriñ di ko takkalub néeg.
Waaw. Nga jaaraat foofu ci mbër mi, jaaraat foofu Fall.
Waaw, ma ne ko Cheikh Ibra moom seet nañu naan Cheikh Ibra Fall daa doon seet na fu ne Sëñ Tuubaa ba ci mbërub làmb. Déedéet, seet yooyu Sëñ Tuubaa ci mbërub làmb, làmb mbërub diina la doon seet bu diis dell ci Yàlla. Am Yàlla xam dara, nga ñëw leetoog moom ci Yàlla, tëdd ba guddi xam ni la ngay seet newut ci moom. Ndax fi mu mujjee gis Cheikh Adama Gueye ak sëñ Matar Touré, moom mu gëj a gis, maanaam sëriñam la, mu koy xaddalub néeg. Bi mu nekkee ci kaw néeg bi, mu xool Cheikh Adama Gueye ak sëñ Matar Touré, mu xam ni ñii la ñu yor dara la. Ñu ne ko noo ko xamee Fall? Mu ne jigéen ak góor bu ñu àndee, bu jigéen gi doxee tuuti am 9 weer, ni nga xam ni kii da ànd na ak góor, waxtum laa ku nekk ak leeru sëñ Bamba gi. Waaw, borom parfum bu neex moom jarul nga def parfum bu neex, dendal ak moom rek, boo xëyee xeeñ lu neex. Borom këriñ bi buy jaay këriñ, booy dend ak moom ni nga takk lu ñuul. Mu xool Cheikh Adama Gueye xam ni kii am na lu mu àndal. Cheikh Adama Gueye ca mag ña la. Ñu ànd ñoom ñaar, Cheikh Fall dem ci sëriñam ne ko man dey, da ngaa xëyoon gis ma, damaa xëy tàggu ma, ndax fi ma war a dem du fii, damaa war a ànd ak yow. Mu ànd ak Cheikh Adama Gueye dëpp dem Sëñ Tuubaa. Cheikh Fall nee na bu may yegg maa ngi dégg malaaka yi di tëgg. Loolu nag wax ñu la tëgg yi, waaye noonu waxi mag la. Cheikh Fall dafa wolofe woon, moo tax kàllaama wolof yi it war nañ ko indiwaat. Tubaab bi ki nga xamante ne mooy Aubrien ak Palissier, bi ñuy waxtaan ci bi ñuy bind ay téere ci l'islam au Sénégal, dañoo waxtaan ni rek langue française dañ koo jël def ko instrument de domination, ndax xam nañ ni là où a échoué l'épée, la craie va réussir. Ñu ne moom yat yi fu mu dalatul moom, nañ fexe ba seen làkk bi ñoom complexe bi. Moo tax nga gis nit ku toog solo costume ak cravate di wax loo xamante ne boo ko woon ci olof ñu jël ay yat dóor ko, du dara. Moo tax Cheikh Fall moom daa njëkk def beneen liggéey ci kàllaama wolof. Moo tax war nañoo gën a sonn ci wolof wi, gën a xam suñu làkk, gën a xam suñu bopp, ndax boo xamul sa bopp da ngay réer. Seen maam Cheikh ànd ak Cheikh Adama Gueye nee na ma ngi dégg Jibril di tëgg naan ku fi njëkk a gën. Wax ñu nag tëgg fii, waaye ku fi njëkk a gën, maanaam xam na ni li nar a xew daa nar a am. Mu ne bi ma ñëwee nag ma xam ne li tax a gën lañ njëkkee wut. Sëriñ Basiru Mbàkke mooy nettali Minanul Baax Xadim, les bienfaits de l'éternel. Kon loolu day téere bu référence. Sëriñ Basiru moo nettali. Nee na bi sëriñ bi Cheikh Ibra ñëwee ci sëriñ bi, ñoo ngi wax ci bis yi, waaye bis yi bi gën a leer 20 fan la. Moom Moussa ko moom leen di kaay ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer, keroog la mbir ma wóor. Kon am na mbir mu war a xew. Mbir mi nag lu mu weeree dafa xool Sëñ Tuubaa, engagement, motivation, fit ñëw foofu. Mu ne ko tànku Yàlla yi laa topp bu mu ni ma ci yow, soo ma waxee fu mu fëlee ma dem bàyyi la. Kon moom tel na xam lu mu bëgg. Maanaam Cheikh Ibra Fall mësta jiixi jaax ci li mu bëgg, Yàllaa ko ni woon te xam na ni sëriñ baa ko def. Sëriñ bi it am Yàlla ju mat sëkk joo xam ne mi ngi ci moom, moom la war a indi. Mu tontu ko tontom googu ne ko nag ndax da ngaa foog ni Yàlla da ngay xëy suba teel rek yegg fa? Mu ne ko déedéet. Waaye mu ne ko nag am na loo xamante mi ngi ci man, waaye da nga koy jënd. Cheikh Ibra Fall ne ko nag xanaa bakken baa ma jaaxal, waaye loo fi laaj rek lu ñuy jënd dinaa ko jëndal boppam. Nga xam ni da ngay xool rencontre boobu noonu daa jàngale àdduna. Jaam joo xamante ne daa am nammeel, am borom boo xamante ne am na loo xamante ne mën na ko ko jox, ñu war a mën a ànd. Mu doon àndub gor nag, ndax Cheikh Fall bi mu ànd ak moom daf kon dinaa la jox lépp, waaye sama doole laa lay liggéeyee, sama ngor nag ak sama fulla, sama ngor ak sama fulla moom ci boppam lay jël ngir bu mettee du ma daw. Moo tax si Njaga Joob doon wax li ngeen bëgg mettiwut, li metti mooy gore. Ndax mbir mi mën naa ànd, mën naa neex te doo gore. Ngor googu nag la Cheikh Ibra Fall ànd ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag doon nit koo xam ni ab gor moo gën a gore ci àdduna Sëriñ Tuubaa. Bu ñuy wax Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may, da ngay jàpp ni moom ab gorom kenn def ko. Sëñ ma Bànj Njaay day nettali, nee na dañoo toog benn bis, am mag mu ñëw. Bi mag bi ñëwee fekk ñu toog, muy mel ni ni muy laajee sëriñ bi xaw na bar ani sëriñ bi, ani sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam ne leen may ko mu yegg si, ne ko yëkk gi de jarumaa fàttali. Mu ne leen damaa leen bëgg a wax sama digganteeg, dama leen bëgg a wax sama digganteeg góor gi. Mu ne ko góor gi de toll naa diggante woo xam ne damaa bindoon kaamil gu rafet indil ko sëñ Maam Mor Anta Sali. Kërub sëriñ nag yàgg naa ñàkk dépense, buñ ko mënee wax noonu. Maam Mor Anta Sali xool kaamil ne ko kaamil de tedd na loolu Ahmadou Bamba, ndax lii doo ko dem wut koo ko jaay ndax ñu am luñ ko def ci biir kër gi.
Sëriñ bi nee na ma yëkkati téere bi dem ba boori Saalum. Am mag am koo xam ni mag ku baax la woon, loo koo ko jox ci kaamil mu jënd ko. Mu jox sëriñ bi kaamil bi, sëriñ bi jox ko kaamil bi ngir wecci ko, mu xool ko ne ko li ma ci mën de xanaa dina bari ci yow, ndax sama yëkk wu rëy bi laa ci mën. Waaye yëkk wi nag daa diis ngir dongo bu ndaw boobu. Sëriñ bi daanaka xëy na at yi tollut noonu ci saayir. Am benn ponkalu waxambaane bu tëddoon foofu ne ko loolu de bu leen naree xaajale man ma yóbbul la ko. Ponkal bi jël yëkk bi dox ba ci biir ne ko ñett yi laa bëgg nga defal ma ci yóbbu bi: gudd fan lool, am barke lool, day dem àjjana. Sëriñ Tuuba, sëñ bi nii na te mu ne boobu xamul ku ma doon. Ñu dem ba jëmmi jamono, mag moomu defoon loolu moo ñëwaat fekk fa sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko nag ñett yi kenn gënuma ko, ñett yi moom kenn gënuma ko def, kenn ëpp maa wëllëre, kenn gënuma néewum fàtte, bañ ku ma fàttali wala jaax moom bugguma ku ma ko def, ñett yooyu noonu. Sëñ Tuubaa loolu la. Mu ne ko nag am wëllëre gi mooy lii bi mu xewee yàgg lool nga ñëw fii ma nettali ko ñëpp, bañ a fàtte mooy benn boobu laa la gëjee gis, bañ jaax bi mooy bugguma nga may fàttali lim la diggoon fi ma li ma la diggoon fu ñu ci toll. Mu ne ko fan wi gudd na lool, barke bi rëy na lool. Mu ne ko mujj bi noonu rek mooy lay dem àjjana barke.
Macha Allah.
La ilaha illallah. Bisa bige kumba Faal góor Yàlla la. La ilaha illallah. Bisa bige kumba Faal suru bala la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bisa bige kumba Faal góor Yàlla la. La ilaha illallah. Bisa bige kumba Faal Sarabala la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mesa bige kumba Faal góor Yàlla la. La ilaha illallah. Mesa bige kumba Faal Sarabala la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mesa bige kumba Faal góor Yàlla la. La ilaha illallah. Mesa bige kumba Faal Sarabala la ilaha illallah, la ilaha illallah. Damay maam Seynabu Njaay góor Yàlla la. La ilaha illallah. Mesa bige kumba Suru bala la ilaha illallah, la ilaha illallah. Suru maam Seynabu Njaay góor Yàlla la. La ilaha illallah.
May sa bige Kumba Faal góor Yàlla la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mami sari mamelo Faal góor Yàlla la. La ilaha illallah.
May sa bige Kumba Faal góor Yàlla la.
Ci Yàlla yoon Baay Faal yoonu Yàlla la.
Yàlla la.
Ku ci mënta wax lu baax nanga nga ci mandoo.
Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la.
Yoonu Yàlla la.
Ku ci mënta wax lu baax na nga ci maandoo.
Sirba la la ilaha illallah fa la ilaha illallah. Soro Maam Seynabu Njaay góor Yàlla la.
La ilaha illallah la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
May sa bige Kumba Faal góor Yàlla la.
Soro ba la la ilaha illallah fa la ilaha illallah. Soro Maam Seynabu Njaay góor Yàlla la.
La ilaha illallah la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
May sa bige Kumba Faal góor Yàlla la.
Wax leen suru Maam Seynabu Njaay góor Yàlla la.
Suru Maam Seynabu Njaay góor Yàlla la.
Sirfal suru Maam Seynabu Njaay góor Yàlla la.
Suru Maam Seynabu Njaay góor Yàlla la.
Góor Yàlla la.
Jëli sunu ay.